Sall mu dem ndax xamul ko defal teraanga.
Waaw, président Macky Sall de dinañ ko bàyyi mu dem. Voilà. Nag Mimi Touré, wax dëgg Yàlla, bu fekkee Yàlla dogal na mu bokk ci ancien responsabilité yi Sénégal, moom ci la bokk.
Ci bisimilah.
Doon fi ministre de l'Intérieur, lu bëri jaar ci loxoom, mu yore fi ay poste di doxal. Bi mu fi génnee ci gouvernement bi yeggul, te mbooleem ñim naan nañ xool liñ leen dénkoon, moom moo doonoon seen kilifa. Kon nag fu ñu lay fu ñu lijjantee li fi jaaroon, dinañ ko lijjanti moom it. Waaw, bu fekkee nag lu xamante ni gouvernement bi lu ñu weesu la, moom na jàpp ni loola weesu nañ ko. Mais nag bu fekkee ne nee na ñii kat liñ mas a yor nañ ko xool, moom it lim yoroon moom it danañ ko xool. Kon moom it li mu waroon def rek mooy mu delloo poste bi bañ xool ko ba pare. Moom Mimi Touré, bu ñu ko xoolee nag ba ne ko ay la yéwén seet na wecc, ñu delloo ko poste bi, bàyyi ko mu liggéey. Bu ñu nekkoon nag dafa taq, ndax bu yàggut dégg nga dégg ñu naan épinglé nañ ko ba muy génn di weddi naan kenn épinglé wu ma. Kon nag li mu waroon def mooy delloo poste bi bañ liggéey li ñuy liggéey ba pare, ñu xool ba xam moom taqe na si wala taqewu si. Bu dee taqe na, ñu lijjanti mbiram. Bu dee taqewul nag, ñu bàyyi ko mu continuer liggéeyam.
Mimi, jàpp nga ne li mu wan Macky Sall, su ay loxoom takkoon dana yegg si fii?
Son bi, gis nga président Macky Sall bi mu dàqee.
Parce que Macky, man nii ma gis Alaaji Assane.
Non, mënutoon na ne.
Ñi amanteeg moom jafe-jafe te seeni loxo taq leen di nappaaje.
Mais da ngay xool, non, da ngay xool président Macky Sall bi mu génnee, bi mu duggee si Ousmane Sonko, problème bi. Si la Mimi Touré génn, xam nga. Kooku mënu si woon a dolli Mimi.
Ah kay, nappaaje na fi ay nit.
Non.
Ah kay.
Kan la fi nappaaje bi Mimi Touré génneeg léegi? Ku mu fi nappaaje waat?
Macky.
Waaw, kenn.
Mais am na ñu fi dàq.
Non.
Ñoo xam ne après dañoo commencé, non, dàq, mais dafa dañoo commencé woon wax. Mais après cel lañ def de, génnuñu de. Parti mel moom Mami moo ci génn ba pare yor làmmiñam di wax. Mais ñi ci des ñëpp, yow seetlul ñi Macky dàq, ñi mew ñoo dem sax créer seen mouvement, dañuy toog ci biir parti bi.
Ah kay.
Ñan la?
Mame Boye Diao créé wut.
Kan?
Mame Boye Diao.
Mame Boye. Mame Boye ci veille élection yi.
Waaw.
Léegi est-ce que Mame Boye nan la doon doxee?
Mimi Touré élection yi daa jàll mu daal.
Mame Boye nu mu doon doxee? Est-ce que Mame Boye, dama ne nu mu doon doxee?
Nu mu doon ay Responsabilité bu baax def.
Est-ce que jëloon na ay responsabilités comme Mimi? Comme Mimi.
Waaw.
Mame Boye.
Waaw. Mais Mimi Touré, ku koy digal na ko digal ni ko président Diomaye dafa am ci moom yaakaar, fal ko poste. Buy def conférence de presse, da ñëw ni mbay mi kat fii lañ ko tool, fii lañ ko fekkoon, fii lañ ko indi.
Ko war a wax Assane. Mais gouvernement bi am na kii am na.
Kon na noppi, gouvernement bi la moo tax mu defal sortie, ñoom lay kaasal, ñoom lay défendre di. Mais buñ ko jël moom, bu mu nangu ñu jël ko pour mu nekk fi di xas ay gor.
Loolu la jëlee.
Ah.
Loolu lañ ko
Dama ne moom bu mu nangu loolu, moom bi mu ñëwee fekkee gouvernement bi lañ ko dañ koo jël, na ñëw wax ne mbay mi de fii lañ ko fekk, fii lañ ko indi, santé bi de fii lañ ko fekk, fii lañ ko indi, te fii lañ ko jëmale, courant beeg ndox meeg yoon yeeg noonu, càmm geeg napp gi noonu. Mbirum yoon Man nga xamuma luñ ko fal.
Moom luñ ko fal, luñ ko fal. Luñ ko
Xamuma luñ ko fal, mais ginnaaw fal nañ ko laa ne est-ce que defuñu ko loo xam ne conseil la si dem bitim réew ak ñëw la dara.
Moom lañ ko def.
Waaw, dama ne bu dee loolu la, lu mu si man di doon, bu génnee di wax, na wax li gouvernement bi di liggéey. Gouvernement bi am nañ luñ liggéey loo xamante mën nañ leen see défendre. Am na fi, gis naa ñu def loo xamante ni nit ñi mën nañ ko teg si table ji di ko waxtaane. Mais da ngay gis koo xamante ni dafa bokk si gouvernement bi, génn war a wax jëf ji gouvernement bi jëfagun, liñ fi fay si ay bor élèves yeeg yooyu, duñ ko wax, dañ ko jël teg ko ne di ñëw di xas ay nit. Nañ bàyyi xaste bi, nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam. Mais ñëw naan kee bu leen ko fàttee, kee bu leen ko fàtte, kee yoroon na ay responsabilité, yow nga yor ay responsabilité. Responsabilité yu ñu yor kuñ woo yu Mimi Touré yoroon na ko raw. Kon Mimi Touré bu mu jàpp ni moom it duñ ko woo, ginnaaw yoon la ñuy doxal rek, na jàpp ni daal tout moment mën nañ ko woo diglu ko. Kon na bàyyi noonu yoon na def liggéeyam, te moom bu génnee mu défendre gouvernement bi ci li gouvernement bi liggéey, te bàyyi ñi Non, dafa dal ci ay nit, ay nit la ñëw di leen xas, di leen dal ci seen kaw.
Ah pourtant défendre na gouvernement bi de, Amadou Ba. Warul dal seen kaw.
Non, moom ñoom ñoo ànd liggéey bi. Ñoom ñaar lépp lu ñu def ñoo ko ànd.
Mais politique la.
Mais warut politique.
Xam nga dal ci kaw nit mooy dal koo jotuñu dara, mais ñii muy dal nii dañoo jotee, dañoo
Gouvernement bi fëluñu ko pour muy politique, dañ ko far pour mu liggéey, pour li mu leen tànnee si expérience mu jox leen ko. Mu défendre leen, défendre li ñuy liggéey, wane li ñuy liggéey lan la. Bu ñëwoon ni tey xoolal ku demee ni président Diomaye fi mu fekkoon jàngalekat yi fay na leen, xoolal waa mbalit ni ñu naan doxu ñaxtu fay nañ leen, xoolal engrais bi li daan dugg lii dugg na, xoolal mbay mi li booy yi dem àll bi bay booy yi nii nañ, xoolal wàllum yoon liñ si def, wàllum nangam liñ si def, xoolal ministre de l'Intérieur bi, xoolal ASP yi, xoolal transport liñ fi indi, xoolal avion yi. Maam loolu mën nañu ko waxal, leeralal ñu ko, bu ko mënul mu noppi liggéey postam. Waaye ñëw di teg ay nit naan diw bu leen ko fàtte, diw nii ancien responsabilité, responsabilité yëpp Mimi Touré ko yor.
Yëpp.
Yëpp moo ko yoroon, ndax li mu wax ku muy wax naan maa doonoon kilifaam.
Waaw.
Kon kay responsabilité yi moo ko yor, bu ñu wooloo ko nañ ko wooloo moom kilifa gi, joxe hélas.
Dañ koy waale moom.
Waaw, mooy doon seen kilifa kay. Joxe hélas.
Assane, est-ce que mi bi ko doon woon Macky du ko woo? Macky ñi fi doon jabbi jabbi yëpp.
Joxal hélas, hélas.
Déet, waaw, man dama lay wax rek.
Waaw, jox ko.
Macky ñi fi doon jabbi jabbi yëpp da leen dàq ba pare na ni la toogal.
Nga créé sa parti di nooyal. Xam nga fi am na fi ñoo xam ne ñii yuuxu, ñoo xam da ngay xam ne ñii moomuñu seen bopp. Njóogu Mimi de kàddu yi la yëkkati.